Asalaamaaleykum, man la Awa Tall, maa ngi jóge Sénégal. Maa ngi leen di wax ni dama am situation, dama am problème depuis fi ma nekk ci Suisse. Waaw, maa ngi leen di expliquer sama problème, moom laa bëgg a expliquer tey. Depuis maa ngi sama jëkkër Suisse la, am naa ñetti doom ak moom. Léegi man sama doom yi, depuis 6 ans gisuma xale yi, mi ngeex moom. Depuis sama benn doom bi la njëkk jël indi Suisse, ma des ak ñaar ñi nekk Sénégal. Bi ma nekkee, maa ngi woon Saint-Louis. Bi ma nekkee Saint-Louis tamit am naa fa 9 ans. Bi ma nekkee Saint-Louis tamit amoon nañ fa kër bu mag. Bi ñu amee kër, léegi nag kër gi daf ko jël jaay ko. Léegi nag man ma ñëw ak xale yi fii Suisse. Bi ma ñëwee tamit, problème bi Sénégal njëkk bi muy jaay kër gi. Après léegi dafa def annonce école français. Bi mu defee annonce école français, après léegi ma yëg ko, ma wax ko ko, mu ne ma sa yoon nekkul ci, sama kër la. Léegi man tamit ma bàyyi, ma daal di ñëw toog. Après léegi ma def ma luyaloon. Bi ma luyee, ma ne ah, naa dem, comme que day jaay kër gi, naa dem ak xale yi. Xëñ na bu ma demee ak xale yi toog dina bàyyi, parce que tamit dafa am ay doom. Léegi nag moom ndekete bàyyiwul. Bi ma duggee kër gi, après ñu woo ko, wax ko. Biñ ko ko waxee, indi na fa huissier pour mu génn, yóbbu na ma tribunal yépp, mu yóbbu ma tribunalu Ndar. Ñu àndanteeg moom di ko ñu leen di ger, di leen jox xaalis, ñu di ko jox dëgg. Ma nekk ak moom foofu, ñu yónnee ay huissier, bu tey ñu indil ma këyit, bu subaa ñu kiyal ma. Am naa ci kër gi at. Mais amee at nag ci kër gi nag, si la defee annonce, bàyyiwul ba mu jaay kër gi, mu jaay ko benn pharmacienne. Bi mu ko ko jaayee, après léegi huissier bi ne ma yow da nga war a génn parce que kër gi jaay nañ ko. Avant may bi huissier bi di ñëw sax, dem naa domaine. Bi ma demee domaine wax ko ne ko ah man kat urbanisme. Bi ma demee domaine ne leen ah man kat kii dafay jaay kër gi, ñoom xam nañ ko. Léegi après man bi ma ne leen bu leen ko nangu parce que moom dafa am ay doom, nañ ma bàyyee kër gi fii ak ay doomam. Léegi après man dama dem rek, ñoom ñu woo ko téléphone ne ko sa jabar ñëw na fi. Léegi moom sa ëllëg sa rek la ñëw, jóge Suisse ñëw. Bi mu ñëwee tamit mu jaay kër gi. Léegi bi mu ko jaayee, mu daal di dellu, ñu jox ma délai. Léegi moom mu woote ne waaw, dama bëgg léegi, dama bëgg nga ñëw fii ak xale yi Suisse. Léegi nag ma ne ko man duma ñëw, man fii laay toog. Léegi nag après léegi ndekete plan la tëral, man xaw ma ci dara. Léegi après léegi avant boobu sax, kër gi bi ma ñëwee sax ci kër gi, dugg ci biir kër gi, moom dafa coupé ndox bi, coupé courant bi. Man may ut groupe di jënd essence di ci def ci groupe bi. Ndox tamit dama ko doon uti di ko indi sama biir kër. Toog naa benn weer nangu ma jox sax pour lu ma dundee maak sama ay doom, man maa ko daan lijjanti. Léegi après léegi mu jël kër gi jaay ko. Bi mu ko jaayee ba pare nag, mu ne ma naa ñëw en Suisse. Bi ma ñëwee léegi am naa fi 7 ans. Léegi bi ma ñëwee fii, ñu commencé tamit di dem tribunal. Bi ma ñëwee après ñu nekk fii, bi ma nekkee fii ak moom, mu changé. Bi mu changé di wax yu kenn xamul, di traité sama doom yi, di ma xas, lu nekk mu def ko. Léegi après léegi man ma bàyyi noonu di muñ, di muñ ba benn jour. Jour boobu mi ngi waroon liggéey, ndekete liggéeyiwul, mi ngi toog. Sama doom bu jigéen bi ne ma ah yaay de, sama papa mi ngi fi. Ma ne ko ah mi ngi fi. Mu ne ma waa dafa sax jël kenn koo xam ne moo ñu tey moo fi garde maam Adama. Ma ne ko maam Adama te ma nekk fii, man may yaayam de. Ma daal di jóg, mu wax ma ne ma yow bu la neexee sax mën nga jël sa ay bagages dem. Ma ne ko dem? Ma ne ko man duma dem.
Xale yi maay seen yaay, lu tax may dem, lu tax may génn? Léegi après léegi mu wax ne sama doom bu ndaw bi dama la jox ma caabi. Ma ne diw bu ko jox caabi ji, xaar ma jël rocc caabi ji téye. Su ma bëggee génn ma jël caabi ji, su ma bëggee dugg mu dugg. Comme que man caabi jooju maa ko daan yor. Léegi après ni ma koy jëmee di jël rek mu vif sama loxo rek ma daanu. Ñu commencé di xeex ma ak moom, ñu commencé di xeex, mu jël tànkam sës ko sama loos bi. Bi mu ko sësee sama loos, man tamit ma jàpp tànk bi pour mu bëgg pour mu dindi tànkam ci sama loos bi. Léegi nag après maak moom, maak moom, maak moom, maak moom, maak moom, mu wax noonu bi muy yebal, mu ne ko wol ma police. Kooku tamit daal di woo police. Maak moom, maak moom. Après léegi xale yi comme que dañu ragal seen papa dafa agressif. Léegi police bi di laaj xale yi nan la seen yaay. Xale yi tamit seen papa ngi taxaw, mu ne leen wax leen. Xale yi tamit ku mag ki mu ne ko waa sama yaay moo dóor sama papa. Ma ne ko set, ma ne ko loolu du dëgg, moom kay moo ma dóor ma fayu. Ma ne ko kay moo ma dóor ma fayu, loolu la. Léegi nag après mu wax ak policiers yi, policiers yi tamit ne ma solo sa yére nga génn. Ma ànd ak police, ma dem police, moom mu njëkk a dem. Bi mu demee moom mu njëkk a wax, man booba man mi ma téye ci biir, mu njëkk a wax. Léegi nag man bi ma waxee ñoom comprendre ñu sama wax, léegi moom waxam lañ jël. Léegi nag après nag ñu boole ma ak yeneen ñaari policiers yu jigéen ne ma demal nga jël say bagage nga génn kër gi. Léegi nag ñu bind, ñu jox ma benn leetar. Léegi nag après léegi ñu ne ma signé ko, te waxuñu man ndax naa war a signé ak nangam, ñoom dañu ma rek naa signé. Xam nañ ne jànguma, xam nañ ne alphabet laa, ñu ne ma naa signé. Léegi nag après léegi bi ma signé, léegi nag après léegi ñu ne ma léegi yow dans 30 jours bul ñëwati sa koñ ba, bu fa taxawati, ba boo fa taxawee dinañ la alamaan 10 000 francs, ñaa 10 000. Léegi nag après ma dem, ñu dem tribunal, moom ñu woo ko mu wax. Ba mu waxee ba pare man ma wax. Léegi juge bi na ma moom moo la tooñ, c'est pas vrai, lépp dara du ci dëgg. Léegi juge bi na ma dellu say bagage. Waaye moom bi ma juge bi waxee loolu tamit daf ma waroon a boole policier, woole ma policier, boole ma dara. Léegi nag man mënuma fa dem. Léegi nag après ma social, ma dem social, social sax ñoom utaloon fu ma nekk ci benn bloc bu ma nekk, fa laa daan fanaan. Loolu ma nekk ak moom di dund ci loolu, di dund ci loolu, di dund ci loolu. Ma dem social. Après léegi ma nekk ak sama kayit bi, ma nekk ak sama kayit bi ci noonu, ma nekk ak sama kayit bi di noonu, nekk ak moom. Waaye man damay laajte man léegi nag après léegi nag fan yi passé waa bureau immigration SAM toujours dañ may, bi ma nekkee noonu chaque année ñu ma daan renouveler sama kayit, mais par yenn saa yi dañuy toog at duñ ma jox. Bii yoon nag dañoo toog 2 at téye sama kayit, mënumaa dem, mënumaa dikk. Su may dem Afrique sax visa lay demee, te man sama ay doom waa kayitu dëkk bi lañu am, passeport lañu am. Man damay laajte ndax man te yaay laa, samay doom si dëkk bi ñi ñoom Suisse sénégalais lañ. Man damay laaj ndax man war naa am sama kayit, kayit bi sama doom yi am, ndax war naa kaa am, waruma koo am. Ndax man damay laaj ndax fan la dëgg bi nekk, wala racisme mooy dox ba léegi ci dëkk yi ba léegi. Man loolu lay laaj, di laaj nag ndax fan la dëgg nekk ak fan la yoon am. Ba pare nag temps yi passé léegi immigration SAM envoyé ma, bi ñu ma envoyé lettre, léegi bi ñu ma envoyé lettre, ndekete lettre bi dañu def ne ma le 5 août da nga war a génn dëkk bi. Léegi nag man sama avocat bindoon na leen. Bi mu leen bindee ñoom dañoo tëb sama avocat, ñu tëb sama avocat, bàyyi sama avocat, ñoom ñu indil ma kayit bi. Léegi nag ma amoon benn association bu ma demoon, ñoom ñu bindal ma. Léegi ñu def internet bi sama tur ak kii bi recours beeg yépp. Bi ñu ko defee di seet avocat bu ma mën a dimbali pour mu jël sama kayit. Léegi si la avocat bi defee, si la gisee sama kayit, moom mu bind leen ne leen man diw, man maay avocat diw. Léegi mu ne leen man lan moo tax ñu jël kii bi, jël këy li immigration SAM bind, ñu di ko jox Awa Tall te man joxuñu ma ko. Waaw, xam nañ ni moom jàngul, ñoom ñu tëb ma fi di ko jox Awa Tall. Man loolu laay laajte. Léegi nag man damay laajte fan la dëgg nekk, fan la yoon am, Wala racisme mooy dox ba léegi. Man samay doom maa leen jur. Man damay gis ci dëkk bi dañ ni jigéen, dañ ni doom xale ak yaay moo fi am dëgg, waaye man gisuma loolu. Ñi ngi may bunduxatal ci dëkk bi. Man pour man racisme mooy dox ba léegi ci àdduna, jeexagu fi ba tey. Waaw, ñoom man li ma jaaxal mooy tubaab yi dañuy dem Afrique takk fa ay jigéen, bu ñu leen àndee seen dëkk di leen maltraité, te duñ ko nangoo def seeni jigéen fii. Parce que lii tey bu doon Suisse la ko séqal, jigéenu Suisse du demee nii. Xam nañ ne man africain laa, jànguma, awma këyit bu baax, looloo tax ñu def ma nii. Ba pare nag téye sama këyit 2 at a ngi nii, awma këyit, awma dara, te lépp man ci kaw racisme lañ ko defee. Maa ngi ñaan nag waa àdduna di leen laaj fan la dëgg nekk, ngeen jàppale ma. Maa ngi leen di ñaan wax dëgg Yàlla. Wasalaam, jërëjëf, wasalaam.